Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. إلهنا، أشرقت شمس ذاتك فمحت نجوم الكائنات، وظهرت أنوار صفاتك فكشفت حقيقة افتقار المحدثات، وتجليت بأسمائك في كل حركة وسكون، فما من آن إلا ولك فيه شأن من الشؤون. لك الحمد عدد ما كان وما يكون. يا حق يا مصدر كل حق، يا نور يا منتهى كل نور، نسألك نورا من عندك تزيل به عنا الظلمات المانعة من الدخول وعقبات الحجب القاطعة عن الوصول. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sang su tedd si, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di ziyaara li ànd ak yéen, ñi fi teew ak li fi teew, di jéggalu bu baax a baax ci jël kàddu ci xadara bu mel nii nga xamante ne xadara Maam Ibra Fall la, te xadara Maam Ibra Fall mooy xadara Baye Niass. Taalibe Baye bu teewee ci xadara Baye warta wax, waaye nag mimma la budda lahu, dañuy wax niyaabatan ani shuyuuxi, comme dañoo sàkku ndigal, dañoo sàkku ci ñun jox ñu ndigal. Sant Yàlla bu baax ci teew ci jotaay bu mel nii, dégg tudd Yàlla yëkkatiku ci anam bu nekk, mu nekk tudd Yàlla boo xamante ne dafa génnee ci zawqu Baye Niass radiyallahu anhu, te lépp lu génnee ci zawqu Baye ak jàngaleeg Baye ak xaalu Baye du yem ak leneen. Nit ñu bëri ndeysaan bëgg nañ Yàlla lool, xaal yomb leen lool. Buñ déggee tudd Yàlla, fu ñu ko mënti déggee mën nañoo xaal, waaye man xaal daf maa yombut. Xam naa nag sama xam Yàlla moom moo des, wala sama bëgg Yàlla moom moo des, waaye saa yu ma déggee tudd Yàlla ci zawqu Baay rek damay perte contrôle. Alhamdulilahi ci loolu. Wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru mara saxaabi. Léeg-léeg da ngay gis, da nga koy gis ci jotaayu waa kër Baay. Di sant Yàlla bi mu ñu boolee ci jotaay bi nga xamante ne moom moo gën ci ay jotaay, muy jotaay bu ñu tuddee Yàlla. Te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ci xadis ne Yàlla am na ay malaayka yoo xamante ne daf leen a bind ñuy wër uniquement pour di wër majaalisu zikri, yaltamisuuna majaalisa zikri. Buñ gisee benn bërëb bu ñuy tuddee Yàlla, dañuy woowante seen biir ne ay ci ñëw leen, lañ bëggoon gis nañ ko. Buñ ñëwee daal di wër di wër ba ci asamaanu benneel, di jéggalul ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa teew. Buñ delloo pour jox Yàlla report, kenn ci ñoom dafay jug ne ko sa jaam sàngam mu ngi fa woon, waaye zikar sa yóbbu ko fa woon, dafa demoon taxawaalu ji rek, wala dafa doxi woon soxlaam ñëw romb foofu. Yàlla ne ko hum qawmun laa yashqa bihim jalisu, ñooñu ay nit lañ ñoo xamante ne kuy jékkiwaale ñoom du texaadi. Sàkkantuma nag koo xamante ne dangaa toog fañ koy defee te loolu rek moo la ekkati. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax ci loolu. Ñaareel bi mooy tuddkati Yàlla, Yàlla dafay sellal xolam. Bokk na ci li Yàlla di njëkk a sellalee xolam mooy ci kiñaan ak ci wax lu dul dëgg ak ci bëgg leneen lu dul Yàlla. Te loolu moom lañ gis ci taalibe ñi nga xamante ne ñoom la Maam Ibra Fall yar, te muy pur produit bi nga xamante ne Baye Niass moom moo ko segg. Képp ku gis Maam Ibra Fall ci daaraam di nga xam zuhdu dëgg-dëgg mooy lan. Zuhdu du wut mooy nit ku amul àdduna ba pare di dëddu àdduna, waaye mooy nit koo xamante ne àdduna dikkal na la ba pare nga teg ko sa loxo, Yàlla fees sa xol bi dell. Maam Ibra Fall ak waa këram ay milliards tëwu leen, waaye saa yoo leen gisee rek symbole Yàlla ngay gis, ngay njëkk a gis ci ñoom. Bañ nañ ko ba ay kurus la ñuy wekkoo, luñ sañse sañse boo leen seenee kurus boobu ngay njëkk a seen balaa ngay xeeñcu xeeñcu parfum biñ laal. Ñi nekk ci jamono joo xam ne nag dañuy soxla lool taalibe Baay dëgg-dëgg, waaye taalibe Baay nekk lu jafe, ndax Baay moom moo laaj boppam walakin ayna muridi minkum, kan mooy sama taalibe ci yéen? Ba pare mu ne fa huwa awazu min kibritil ahmar indakum, moom moo gën a jafe mercure bu rouge. Kon ndeke taalibe Baay lu jafe la. Nit ki mën naa mbubboo ne moom taalibe la, wala muy wootoo boppam ne moom taalibe la, waaye taalibe bu Baay nangul ak taalibeem lu jafee-jafe la. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Ndax nekk dëgg-dëgg taalibe Baay rek moom moo mën a sauver kawnu bi, moom moo mën a sauver aalam bi yëpp ci jamono ji ñu toll. La shakka jamono ji lëndëm na, xol yi lëndëm na, Kon il faut ñu delluwaat ci nekk dëgg-dëgg taalibe Baay comme ni ko Baay bëggee. Man araada an yakuna ma'i fi xaali falyasluk tariqi fi l aqwali wal afaal bi fi'li l ma'murat wa ijtinaabil manhiyat. Def ndigal yi, bàyyi tere yi, topp Yàlla ci zahir ak ci baatin comme ni Yàlla bëggee, pas comme yow ni nga bëggee. Sëriñ bi ñu jox micro bi nee na dafa sadd benn bayt boo xamante ne daf ciy wax ne boo bëggee xam sëriñ bi, xoolal góor ñi ànd ak moom. Waaye loolu du wut Baay kese, loolu nit ku nekk la wala sëriñ bu nekk. Ndax al imaamu Chazili bindul téere. Biñ ko laajee lu tax bindoo téere, boroom xam-xam yu bari dañuy bind téere, mu ne sama taalibe yi ñoom ñooy sama téere yi. Te imaamu Chazili doy na la ci nga xam mooy kan. Moom mooy sëriñu Abul Abbas al Mursi mi nga xamante ne moom mooy sëriñu imaamul Busiri mi taalif Hamziya, taalif xasaayid yi ngeen xam ni yëpp, burda bi ñuy gàmmoo ak yeneen kii yi. Kon imaamul Busiri taalibeeg taalibe Abul Hasan Chazili la. Kon loolu doy na ci ne kooku taalibeem la. Imaam Malik tamit, li turam di siiw ni yëpp, imaam Malik benn téere kese la bind, mooy Muwatta. Waaye doy na imaam Malik ndam rek que ne imaamu Shafii taalibeem la woon. Di lekk am na yeneen taalibe yu bëree bëri, waaye doy na ko ndam que ne imaamu Shafii ci taalibe mi la bokk. Baye Niass radiallahu anhu nekk sëriñ boo xam ne nag ganiyun ani taarif. Baye soxlawut ngay wax mooy kan, soxlawut mooy ngay wax mooy kan. Bu ma ko waxee mooy soxlawut propagande. Xoolal taalibeem yi mu yar. Maalam Tijaani Ousmane daf daan wax ne zawqu adna sahbihi qad faaqa lazwaaq al izaami, muntaha aqdaami ashaabi wilayaati alfixaami, mubtada ashaabi Ibrahima misbaaxi zalaami. Nee na ki gën a tuuti ci taalibe Bàyyi, zawqom kawee nag zawqu ñi gën a màgg ca nit ñu dul ñoom. Ndax fa nit ñu njëkk ña jeexalee woon seen dernier ndëggu ya, foofu mooy commencement wu ndëggu taalibe Bàyyi. Léegi nag xam nga bu dee kii mooy Baye, te Baye moomu ci modestie mu wax la ne la kullu ma nahnu fii xasanatu min xasanaati Alhaaji Abdullahi, lépp luñ nekk rek benn toq ngëneel la wala benn toq mbaax mbaax la ci mbaax mbaaxu Alhaaji Abdoulaye Niass. Xam nga buñ jëlee Alhaaji Abdoulaye moomu di ko tëkkaleeg ay nit wala di ko tëkkaleeg benn nit, da ngay xaw a reetaan lu, parce que dafay xaw a sant Siise. Baye Niass radiallahu anhu doy na ci xam-xamam ak njubam ak kawe gim kawe ñëpp. Wax ji nga xamante ne moom waxal na ko boppam te duwul ne sëriñ bu nekk moo ko ñemee wax, mooy alhamdulillahi nachatu tahiran, maa qultu faxran bal nataqtu shakiran, maa qattu jaalastu safihan. Maa ngi sant Yàlla, dama sosu sosu bu teey, sosu bu sell. Du ne ku nekk ka ñemee wax de. Sosu bu sell boobu bu ko waxee mu ngi ci jublu ba Alaaji Abdoulaye ak Seyda Astou Diankha. Na ko keneen fëgg dënnam wax ñu xool. Ndax maam Alaaji moom mooy kan? Maam Alaaji moom mooy ki nga xamante ne comme ni ñu ko imaam Xasan nettalee, ànd na ak Baay ne ko tey sama kër laay fanaan, am lu leen gaar te amuñu oto. Baay ne ko nañ fanaan fii. Maam Xalifa wax ko loolu, ñu jékki-jékki ba maam Alaaji mel ni ku nangu, dégg oto bu jugee fële ci xissa bu gudd. Oto ba benn waay la bu doon jàll foofu, dégg ñu ne maam Alaaji moom fu mu ne xaar mu jaar jël ko. Maam Alaaji ne Ibra, xaw ma kañ ngeen di gëm sama xutbaaneetu gi. Bu dee kooku foofu la tolloon, yar Baay te Baay ne mësta jàngee ci kudul moom. Baay moomu ñëw am li mu am ci àdduna, def li mu def ci jaamu Yàlla yi. Bu defutoon dara ci ñoom lu dul ne rek wa ashkuru rabbi laysa sirriya aqiran fa asgaru atbaa'i bari'un min ashirki. Maa ngi sant Yàlla mi ma may mbóot moo xamante ne dafay jur jërmeelul. Ki gën a néew ci samay taalibe dañ na ci bokkaale Yàlla, kooku raw na keneen ku dul moom. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nag moytuloo woon nañu ashirkul asgar, mooy bokkaale bi gën a ndaw, bokkaale bi nga xamante ne du ne ay xërëm ngay teg di ko jaamu, waaye mooy jaamu Yàlla moo xamut. Te bàyyi ay taalibe ci loolu la leen génnee. Balaa ngay wax Mauritanie, balaa ngay wax feneen, lépp dafay sori. Bàyyi li mu am ci àdduna bi, moom ci boppam moom moo wax ne alhamdulillahi fa inni aarifu al ana zuha asharati malayin min almuslimina i'tanaqu hadihi tariqa bi wasitatina. Man xam naa fi mu toll nii lu mat 10 millions de personnes ñoo xamante ne jàpp nañ tariqa tijaan ci suñu waasita. Te loolu ci jamonoom la woon, ci 1900 nangam nangam, léegi ñu ngi ci 2019. Jëlal dëkk bu mel ni Nigéria rek, nga xool ponkal ña fa nekk, nga xool kenn ku nekk ci ñoom fa mu tolloon, nga xam ne bu doon sos mazhab la ci wàllu xam-xamu sharia nii, mat na ci sos mazhab. Bu doon sos tariqa la ci wàllu suluk, mat na ci sos tariqa. Waaye ñoom ñëpp ñu summi seen kaala yi, ñëw sukk ci ron baay. Ñenn ñi ci ñoom daan sol ay kilot fii di bay ci koosi. Ku mel ni Cheikh Gibrima, ñu bëri léegi li leen di lor wala li leen di Bewloo mooy dañuy dugg xalwa 2 fan, 3 fan, wér di ñetti tur, seen yaram yi tàng, ñu génn commencé di woote lu nekk. Cheikh Jibrima moomu saako dugub salaatul fatihi la wér, dafa tegee saako dugub bi côté ndeyjoor, benn salaatul fatihi mu jël benn pepp ba saako dugub bi dellu si côté càmmoñ. Waaye kooku terewul ba mu gisee Baay dafa bàyyi lam nekkoon yëpp ñëw koo si fii di bayal Baay. Bu dee wérd la, yaakaar naa kooku moo la dàq wérd. Nga ñëw ci borom xam-xam yi, ku mel ni ñoom Maalam Tijaani Ousmane mi nga xamante ne moom moo bind xasida bi ma fi wax léegi ak téere yu bëri. Ci biir xasidaam boobu mu ngi wax Baay naan ko: kam qadimin saara maxduuman wa cheykhan saara aami, kam nasaara aslamu min faydi zal xutbil imaami. Ñaata nit ñoo xamante ne dañ daan jaamu ay nit di leen liggéeyal, ñoom nga defar ba tey nit ñi di leen topp di leen liggéeyal, ñu nekk ay sang. Ñaata jaam nga def ñu nekk ay sang? Maalam Tijaani Ousmane moomu weesu, ñu ñëw beneen génération, mooy génération bi ñu nekk, ku mel ni Cheikh Tahiru Bow ci nekk Nigéria, ku mel ni Chérif Ibrahim Saleh nekk fa. Cheikh Tahiru Bow ci semaine passée la jógee Medina, samedi bi weesu. Cheikh Tahiru Bow ci moomu tey jii bu wootee li koy topp lum tuuti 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 mën na 20 millions de personnes, pour ne pas exagérer, lum tuuti tuuti. Firi na alxuraan lu ëpp 70 at, kenn mësu koo gàgganti. Firi na alxuraan lu ëpp 70 at te mësta téye téere di firi. Saa yuy firi kurusam lay téye, ñu koy xëccal aaya muy firi, te aaya buñ ko xëccal lépp lu aju ci masala bi dana ko indi, te kenn mësu koo gàgganti. Ak li Nigéria di rëy yëpp, 100 million ngi nit ak lu topp. Depuis 70 ans mu ngi firi alxuraan, mësuñ koo gàgganti. Kooku bu joxoñee Baay ne moom Baay moo ko doy, am lu jege 100 doom, li mu am ci ay doom ak i sët, bu ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla musal ci cat, waaye jege nañ 1000, te ku ci mokkalul alxuraan amut. Waaye mu joxoñ Baay ne Baay moo ko doy, bu ñëwee Medina fii ci suuf lay toog. Kooku topp Baay ne Baay mooy sëriñam. Nga jógee foofu am ku mel ni Mawlaana Cherif Ibrahim Saleh Al Huseyni, mu ngi dund jamono ji. Mawlaana Cherif, naar yi gën a bañ tariqa, ñi gën a bañ sufiyanke yi, ñoom ñoo ko nangul ne moom mooy premier borom xam-xamu xadis tey ci kaw suuf. Cheikhul Azhar dafay joxe fatwa, Cherif gàgganti ko, mu gàgganti ko. Cherif Ibrahim Saleh moomu bind na junney téere ci loxoom. Lii moom moo ma koy nettali, du damaa dégg kenn, moom moo ma ko nettali de bouche à l'oreille. 50,000 téere yooyu mool nañ ci 500 yoo xam ne mu ngi dox. Lim bind ci tariqa tijaan ak lim bind ci Baay doy na la ci rek. Moom mooy xool Baay di ko wax ne: asadun taxaamaahul kumaatu wa innahu qutbul mahajjati laa yakiidu wa yasdaqu. Di wax ne: qul lillazi ma zaala anhu yuwabbixu tadcuuka linnahji lmuyassari kawlaxu, walqi lqiyaadata wastaqim mutawashixan li aqidatin hiya min kirawata arsaxu, alxaqu yaglibu walmuxiqu muayadun wannuuru yazharu waddulaamisu yansaxu, inna alxaqiqata qad tagiibu wa taxtafi xatta ala qawmin samaw wa tarassaxu, lakinna rabbaka qad yashaau wa yastafi qawman li yuscida man yashaau wa yasruqu. Chérif Ibrahim Saleh moom moo koy wax Baay. Te ci Baay la jàngee Saxiixul Buxaari ba tey jii mu nekk ëpp xam-xamu xadis ci kaw suuf, àdduna bi ñëpp respecté ko. Nga xamante ne li mu am ci ay taalibe diggante Nigéria ba jàpp Oman, lum dee dee, pour ne pas exagérer, mën na 50 millions personnes. Te Baay rek lay tiitaroo. Moom nee na Baay rek moo fees bëtam. Dem na caat def fa waxtaan wu rëy. Bi mu paree benn waay jóg ne ko: dégg nañ léegi da ngay woote sa mbiru bopp, da ngaa am sa affaire bopp, nekkatoo taalibe Baay. Chérif daal di muñ ne ko: man mataguma taalibe Baay, man taalibe Cheikh Abul Fatihi laa. Cheikh Abul Fatihi taalibe Seydi Ali Cissé la, Seydi Ali Cissé moom mooy taalibe Baay. Te nii la mel. Kon nit ki, li Seydina Omar waxoon moom nga war di dundee: rahimallahu mra'an arafa qadrahu wa lam yatajaawaz tawrahu wala walam yatajaawaz xaddahu. Yàlla na Yàlla yërëm nit koo xamante ne xam na yemukaayam bañ kaa weesu. Maanaam nit ki da ngay xam sa bopp. Gaynde gu mel ni Baay ak gaynde yu topp ci ginnaawam, yow ak man nga xamante ne fi mu toll nii feraguñu ijji, ci ijji di boole lañ toll ba léegi. Li ñu war mooy ñi doyloo ci lu ñu Yàlla may te bañ koo diir mbagg. Doyloo li ñu Yàlla may, waaye nag gërëmal kenn ku nekk may gi Yàlla def ci moom, parce que Baay nee na moom saa yu tëddee ci kaw lalam mën naa nelaw. Ndax lan? May keneen tiitalu ko, parce que xam na lam am fa Yàlla. Kon lu tax may Baay di tiital ñeneen? Lu tax may Maam Alaaji Abdoulaye di déranger ñeneen?
Maam Alaaji Abdoulaye bañ na ko ba nit bu bindaan xasiida taggu ko wala mu bind xasiida wax ko dara, buy tontu maam Xalifa lay jox ne ko tontu, maam Xalifa woy tontu, pour wan la ne maam Alaaji Abdoulaye duut mook ñoom, waaye ñoom ak maam Xalifa la. Te moom maam Alaaji Abdoulaye moom ci boppam moo wax ne ñiñ ma fiy tëkkaleeg bis bu sama Ibrahima màggee ña xam ne duuma seen maas. Léegi Ibrahima moomu màgg na. Xool leen Ibrahima moomu li mu bàyyi fii ci Sénégal, Oustaz Barham Diop, nga xamante ne moom bàyyi ci boppam moom moo koy wax ne fatan li kulli mushkilin fahaamu, da nga nekk ndaw loo xam ne bépp problème mu xam-xam bu ñu la ko indilee yow nga dégg ko, comprendre ko. Xoolal Ibrahima moomu li mu bàyyi ci Sénégal mooy Imam Hassan Cissé, nga xamante ne la tajidanna ashadda annaasi adawatan lillazina amanu al yahud wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qaalu inna nasara. Waaye ñooñu ñoom la imam gënoon na yéem, saa yu nekk mu ngi dugg ci ñoom di mbaal ci ñoom di indi ci géeju baay. Xoolal Ibrahima moomu lim bàyyi ci kaw suuf, nga jël ci suñ jamono ji rek ku mel ni Cheikh Mahi Cissé, nga xam ne dafay dem ba Singapour, ay chinois yoo xamante ne mësu ñoo xam Yàlla ba di ko jaamu, ay xërëm la ñuy sujjoodal, ñoom la defar tey ba ñuy jàng Jawharatul Kamal bay seen jëdi dóor suuf di jooy. Li may wax am naa ci preuve parce que nekkoon naa Malaisie, ñëw na fekk na ma foofu ay yoon. Te Baye Niass radiyallahu anhu waxoon ñu ne karaama bi gën a rëy mooy nga fekk xol boo xam ne dara nekku ci, nga fexe ba def ci Yàlla. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci xadis mu ne la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan xayrun laka min addunya wa ma fiha. Yàlla jubal kenn loxo ci sa loxo, Yàlla jubal kenn nit ci sa loxo moo gën àdduna ak la ci biiram. Nga xool ñaata nit la Baye jubal. Kon problème bi wax dëgg Yàlla problème mu mégalomanie la ak démagogie boo xamante ne démesuré, nit ki bañ a xam palaasam la, di yóotu loo xamante ne du wut cëram. Waaye Baye Niass radiyallahu anhu waxuma la moom, mais ay taalibeem rek, parce que ci bindam wan na la ne duwul morom kenn. Benn sëriñ bu mag ci Sénégal, yal na Yàlla dolli leeram, dafay wax ne moom su bindee arash dafay yëngu. Baye moom dafa wax ne iza katabtu ihtazza al awalimu, man bu ma bindee aalam yi ñoom ñooy yëngu, te arash mu ngi ci biir awalim yi. Kon nga gis ne zawq yi bokkul, mbir yi bokkul. Sëriñ bu mag boobu wax ne moom dafay dox ànd ak nit ñu baax ña. Jamono bi nga xamante ne noon yi dañoo jàppoon ne moom dafa toog nekk ab prisonnier, asiru ma al abraari hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Baye Niass radiyallahu anhu lu mu wax? Asiru ma al abraari bil jazbi saalikan sabila al muqaffa bayna sublil hawaliki. Kon nga gis ne ci géej bi nga xamante ne, nga gis ne ci géej gi nga xamante ne ci la Baye di tibbee ak géej ga nga xamante ne ci la yonent bi tibbalee ñeneen bokkul. Yaakaar naa dégg ngeen li ma wax, géej gi Baye di tibbee ak géej gi yonentu tibbalee ñeneen. Waxuma géej gi yonentu tibbalee Baye de, parce que falaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bihi natamattau. Léegi nit koo xamante ne dangaa jàng arud mën a wëy, ak koo xamante ne moom buy wëy arud mooy ñëw naan ko jàng ma, ndax Baye Niass radiyallahu anhu buy wëy arud moom mooy ñëw di ko topp. Baye Niass radiyallahu anhu buy woy xaraf yi ñoom ñooy ñëw pour Baye def mu'jiza ci ñoom. Nga xool ku mel ni Imaamul Busiri, saa yu nekk ma joxe ko exemple, woykatu yonentu bu mag nga xam ne bokk na ci ñi gën a siiw ci ñu woy yonentu bi ci àdduna bi, wax ne da maddaathu nasara fi nabiyihimu waxkum bi ma chita madhan fihi waxtakimi wansub ila zatihi ma chita min sharafin wansub ila qadrihi ma chita min izami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuriba anhu naatiqun bi fami. Ñeenti bayti xaw ma juróom, benn maanaa kese la bëggoon a joxe, mooy ne yonent du Yàlla, du doomi Yàlla, du bokkaale Yàlla. Baye radiyallahu anhu moom bi mu ñëwee di ko di wax lu mel noonu, waxut ko sax ci benn bayti, waaye xaaji daggitu bayti la wax, mooy abdan mufaddala, jaam la bu ñu gënal. Boo ne jaam la bépp bokkaale weesu na, boo ne bu ñu gënal bépp ngëneel dugg na. Kon nga xam ne ba xataa ñi nga xamante ne dañuy woy di tënku ci ay règle woy, ay arud ak yu mel noonu, Baye bu duggee ci majaal boobu du yem ak ñoom. Waaye nag loolu yëpp moom mu tënkal ko boppam ne tasattartu an dahri bi Taaha Muhammadin wa man yaku lil muxtaari man fakka amina fa ma arafa al ayaamu rabci wa ma darat sumaati musaakantu ahmada qaatina fa ahmadu siru zaati wa zaatu sirruha tasaawa ala idrakihi aljaldu waahina bi kanziyatin aw kuntu qabla taarufin Taxaraka min za sirri ma kaana saakina, li zaaka bada tashtitu min naxwi sirrihi wa ulliqtu min zaaka zamanu ila huna. Pour nga xam karaama Baay ak éloquence am ak nekk gim nekk jëmmi alquran, nekk gim nekk jëmmi alquran, ndax xam nga yonentu bi Sayyidatuna Aïcha dafa waxoon ne kaana xuluquhul quran, waaye Baay moom dafa ñëw nekk jëmmi alquran. Baay daf ne tasattartu an dahri bi Taaha Muhammadin, dafa nëbbatu. Nga xool ca commencement wu diiwaan ba, am la fu mu lay waxee ne wa ulliqtu bihi, damaa tënkoo, damaa askanu ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, taqoog moom, waaye nag waxul la ci ban jamono. Nga ñëw ba ca digg diiwaan ba mu lay firil loolu, comme ni alxuraan di def, nga xam ne daf lay commencé benn xissa fëli, mottali la ko feneen. Xissa boobu mu la commencé loon fële ca bulitu bi xubbil haashimi wala bulitu bi xubbil Mustafa, foofu moom la la continuer fii ci hadaani ne la wa ulliqtu min zaaka zamani ila huna. Léegi nag bépp wàllu Yàlla boo xam ne ak nu sa cër mën a toll ci wilaayatu te ñu nangul la ko, ndax comme ni Seydina Ibrahima Rayaahi waxoon la, rabbi inni amantu bi kulli waliyin raiyan qadrahum bi ayni ixtiraami, gëm naa bépp wàlli yu nangul naa ko ngëneel bu ko Yàlla may. Waaye nag boo mënta wax baat yi ma wax te bàyyi wax ko léegi, mooy bi kanziyatin aw kuntu qabla taarufin taharaka min za sirri ma kaana saakina. Boo ko mënta wax, saa yooyu tëkkali sa bopp ak kenn, génneel baay ak baayu baay ci kii bi, ci liste bi. Ndax lan? Dañuy nettali ci xadisul qudsi ne Yàlla dafa wax ne kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan fa bi yarafuni. Ñiy nettali ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadamu bayna al maai wa tiini. Ñuy nettali ne Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu dafa waxoon ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa aadamu bayna al maai wa tiini. Bàyyi lu mu wax bi kanziyatin aw kuntu, dafa mel ni am na luñ niroole ñoom ñëpp de. Lan lañ niroole? Mooy baati kuntu, baati kuntu, baati kuntu, kuntu kanzan, kuntu wan, kuntu nabiyan, kuntu waliyan bi kanziyatin aw kuntu. Boo jëlee baatu kuntu ci sëriñ ñiy def lasraar di lekk, man loolu xaw ma ci dara. Baatu kuntu yaakaar naa 470 lay jàpp bu ma juumul. 470, 470, boo jëlee Allahu, Muhammadu, Ahmadu, Ibrahim, moom mooy 470. Yàlla, yonent bi, Cheikhu Tidiane, Baye. Kon nga xam ne bu fekkee mënoo dugg ci quatre carré boobu noonu, yow bokkoo ci cercle restreint de décision bi, waratoo tëkkale sa bopp ak baay wala baayu baay. Mën ngaa am cër bu nekk ci Yàlla nag, mën ngaa toll fu nekk ci maqaama, mën ngaa am lu nekk ci xutbaaniya, waaye nag am na benn cercle boo xamante ne mënoo faa yegg. Loolu c'est juste pour nit ki xam ne lim jàppee wilaayatu ak ni wilaayatu doonee fa baay leneen la, nim jàppee wiraasatu ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ak ni baay amee wiraasatu neneen la. Sànq maa ngi gis benn maqta vidéo bu Seydi Mouhamadul Muxtaar Ka ayadahu llahu wa hafizahu wax ci maam Alaaji Abdoulaye, di wax ne ni mu doon moo yonentu Yàlla Muusa. Waaye xam nga bu dee ci jës bu ak ci xam Yàlla ak ci yegg ak ci tariqa tijaan ngay wax, nga am ci biir mbooloo moo xamante ne ku mel ni Seydi Muxtaar Ka mu ngi ci seen biir, te nga xam ne ñoom duñ say taalibe, ba pare nga bëgg a woote ne sëriñi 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 kooku yow yaay sëriñam. Mégalomanie dafa bëri ay façon. Waaye problème bi yëpp lu ko waral, dañu wax ne Maam Alaaji Abdoulaye dafa jàngee ci école diw, te diw moomu noonu la ko booleeg Maam Alaaji Abdoulaye muy Seydi Ahmad Sukayri. Seydi Ahmad Sukayri moom dafa tranché débat bi mu jeex, ndax moom moo bind ci xasidaam bu commencé wa bi misli haza al qawli qaala muhibbuna ñas maa qawmun min al bidaani akrim bihi min kawlaxiyin aalimin mutabaxirin fi lilmi fi sudaani nicma alxalifatu fi tariqati cheikhina anna wa an man qablu min ayaani qad faaqa fi ilmi alshariati walxaqiqati gayrahu bilxaqi la bilbuhtaani wa ana ubajjiluhu wa ashkuruhu wa ashkuru kulla ixwatihi zawi alirfaani minhum abu isxaaqa ibrahima man askantuhu qalbi mada axyaani walaw annahu min shiddati alxubbi allazi li fii qad kaada an yansaani arafu tariqata fastaqaamu fi suluki biha ila ridwani walgufraani garafu min al asraari ma arafu bihi kayfa alwusuli li nayli kulli amaani wa abuhum almarhumu Abdullahi lii kaana abara albirri min ixwaani qad kaana yadcuuni aban fi sirrihi wa alayya fi Sénégal minhu yadaani fa yadun biha aahadtuhu wa ajaztuhu bi ijazati al-itlaaqi bil iqaani wa yadun biha saafaxtu ahla mawaddati fi gaybati bi tacaarufin rabbaani inni la ashkuruhu wa ashkuru maliki fi qutrihi bi tazaayudi al ixsaani Alxaaji Malik Ibnu Usmaan radi si fa huwa maahu lada sanasiyaani. Sidi Ahmad Sukayri ji wax ne ginnaaw bi mu taggee maam Xalifa, tagg Baay, tagg maam Alaaji Abdoulaye, wax ne nag moom maam Alaaji Abdoulaye ñaari loxo ñoo leen boole: loxo bi nga xamante ne ci la ko joxee ijaaza ba pare saafuwante ci ak moom, ak loxo ba nga xamante ne ca lay saafuwanteeg soppeem ya nga xamante ne dañoo fàddu, mu daal di tudd Alaaji Malik. Nga xam ne kon Seydi Ahmad Sukayri ma doon intermédiaire bi, moom lijjanti na problème bi. Léegi keneen ku ñëw bëgg a ekkati beneen problème boo xamante ne yow bañ koy def fekke woo ko, dangaa bëgg a nekk plus royaliste que le roi. Waaye alhamdulillah bi nga xamee ne ci biir mbooloom Baay, comme ni ma ko waxee léegi, képp ku àdduna di tiitaroo ci fànn bu nekk ak ci domaine bu nekk, Yàlla may na ci Baay cër bi gën a lëw ba taalibe Baay yi ñeewuñ ci kenn. Comme ni ko sama sëriñ Cheikh Mahi di waxee, maam Alaaji Abdoulaye duwul sëriñu Alhaaji Malick, Alhaaji Malick duwul sëriñu maam Alaaji Abdoulaye. Bël doy na Alhaaji Abdoulaye ne Baay Ñas taalibeem la, doy na Alhaaji Abdoulaye ne maam Khalifa Ñas taalibeem la. Bu amutoon beneen taalibe bu dul ñaar ñooñu doy na, ndax Baay Ñas moomu moom moo am ci biir taalibe mi ku may wax Chérif Ibrahim Saleh, te ma tudd ko sànq. Chérif Ibrahim Saleh moomu, Papa As doomi Baay moom moo ko xool en 1992, joxoñ ko ne ñi ne kii taalibe Baay la rek doy na taalibe Baay ndam fu ñu mënti nekk ci àdduna bi. Te Chérif Ibrahim Saleh moomu, ijaazaam bi gën a rëy ci xadis nga xam ne moom la ko àdduna bi yëpp nangulee, mu ngi ko jëlee ci Baay Ñas, mooy ijaaza Jaafarul Kattaani bi ñëpp xam. Ñi jàng xadis xam nañ ijaaza boobu silsila zahabiya la. Kon boo bëggee xam Baay, xamal ñi topp ci ginnaawam. Boo xamee ñi topp ci ginnaawam, da ngay ragal a yegg ci Baay, parce que da nga naan kon ndekete ñàkk teggin moom moo taxoon ngay séentu kan mooy Baay. Cheikhul Islam barakatil anam zul maqaami allazi tasaama ila an balaga al gaayata allati la turaamu, laysa yadri maqaamahu gayruhu bal minhu xatta an il maqaami alxitaamu, laa maqaamun min almaqaamat illa walahu bilxuquqi minhu qiyaamu, fa bihi lilbutuni kaana ibtidaun wa bihi lilzuhuri kaana tamaamu, wa bihi alilmu qad fasha fi lbaraya wa fasha fi madayini lislaamu, wa bihi diinu jadda baada irtiraasin wa tibaasin wa xurira al ahkaamu. Sëriñ la boo xamante ne kenn xamul maqaamaam ku dul moom, te amul benn maqaama boo xamante ne dox na digganteem ak yeneen maqaama yi lu dul ne moom jote na ci mbooleem maqaama yi, ci zahir ak ci baatin. Ci moom la àtte diine yi leeree ginnaaw bi nga xamee ne commencé nañ koo fàtte. Ci moom la xaqiqa bi biree ginnaaw ba nga xamee ne demoon na ba commencé réer. Ci moom la yoonu Yàlla yi yombee ginnaaw ba nga xamee ne jëfe woon na. Mu ne tawaytu wa sahaltu tariqa al wusuli ila al xaqi li kulli muridil wasli lil xaq bil xaq. Sëriñ bu defalut lii say taalibe, wax dëgg Yàlla, ak loo mënti am ci maqaama, ñun jàpp nañ ne jotagoo bàyyi, ndax taalibe yi dañ laa topp pour nga jëlee leen ci seen nite gi yóbbu leen ci Yàlla. Alhamdulilah bi ñu amee sëriñ bu mel noonu, alhamdulilah bi ñu amee muqaddamu baay yu mel noonu, alhamdulilah bi ñu amee ay taalibe baay yoo xamante ne kenn ku nekk ci ñoom kanu la, te baay ci boppam junjoon ko ci lettre enquête boo xamante ne laajoon na ko ay taalibeem, te ba pare nag ne leen li ma leen di neexalee mooy ku tontu lettre bi ma boole leen ci 600 yooyu ñu wax ne taifatu min sahbihi law ijtama aqtaabu ummatil mujtaba ma wazanu sha'ratan min fardin minha fa kayfa bil imam al fardi. Mbooloo moo xamante ne ci xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, bu xutbu yu mag yi dajee woon duñ daj karawu kenn ci ñoom, kon naka ci xutbu bi gën a mag ci mbooloo moomu noonu. Sagam bàyyi nag moom mooy jël ku ko neex, ma Sàmba wala ma Demba, boole la ci maqaama boobu noonu, tout simplement parce que tontu nga ab laajam. Kon ndekete bàyyi waxul ñu kim doon ba léegi. Sagam bàyyi waxul ñu kim doon nag, maam Alaaji Abdoulaye mim ñu junj ne huwa xasanatu min xasanaatihi, mënaguñoo xam kim doon. Maa ngi jégalu bu baax ci jël kàddu ci kanamu sëriñ si, wax ji gudd na te daanaka solo si bëriwul. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.